Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi nga xamante ne yéenay seetaan Africa Press 24. Mu mel ni tey dellusiwaat nañ fi nga xamante ni mooy Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, seet si ki nga xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté àdduna, kenn du ko présenté Sénégal, muy Sëñ Cheikh Bopp. Sëñ Cheikh Bopp, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Sidi Mbaye, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Africa Press 24, di nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ñu ngi seetaan Africa Press 24, di am kontaan bu baax ak mbégte ci ñëw bi nga ñëwaat fii. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi am seen mbégte bu baax, ndax saa su ne nit ñaa ngi ñuy woo, wax dëgg Yàlla, di feddali seen mbégte. Kon ñun tam dañ ciy bég, ndax amuñu lenn lu bokkut ak mbégte doomu aadama yi, ndax bëgguñu benn doomu aadama di am yitteem di ko indi fii du saafarawu. Kon yaakaar naa su fekkoon ñu bari ñu ngi fii ñëw seen i mbir saafarawul wala lañ bëgg amuñu ko, ah, duñ la woo wala ñi ñuy dëkk di woo. Waaye wax dëgg Yàlla, suñu borom dogal na ñun daal ñu ngi sant suñu borom bu baax.
Macha Allah.
Ñu ngi sant bu baax a baax, dëgg Yàlla.
Am na solo, témoignage yi am na solo. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee rek noonu la amee. Ñun tamit dañ ñuy woo saa su ne naan leen kañ ngeen di rafetlu kooku, waxtaan dafa am solo loolu. Xam nga, nit ñi moom kenn mënu leen nax, boo defee lu baax ñu wax ko, boo defee lu bon ñu wax ko. Macha Allah. Sëñ Cheikh, tey li ñuy ñëw mooy mbirum rab, muy mbir moo xamante ne yaakaar naa waxtaan nañ ci, waxtaan nañ ci, mais chaque jour rek day nekk problème boo xam day gën a yaatu, nit ñi di ci gën a am ay problème. Tey lan nga ñu mën a wax ci mbirum rab, sëñ Cheikh?
Baye Sidi, rab moom bari na ay mbir. Loo jàpp ne rab mënu ko, rab mën na lu ko raw. Waaye man li may faral di wax mooy nit ñi bu leen kenn di nax. Jox ma nangam ma génn la sarax, man ay caaxaan laa ko def. Man Cheikh boobu, li may liggéey ci rab, da ngay ñëw ma liggéey li ma liggéey jox la, mën nga ko xeeb nag. Waaye sarax bi nga xam ne ma rab bi di génnaloo, yaa koy gis nga génne ko. Dama la jox la am, jëfandikoo li nga jëfandikoo ko dem. Diir bu gàtt yaa may wane alhamdulilah. Léegi kat gis naa léegi léegi lii. Man la sarax bi kat léegi lii la, waaye yaa koy génnal sa bopp. Du ma la ko génnal. Man sarax bi may génne pour sama bopp la. Li may génne sarax pour sama bopp la, mais sarax bi ngay génne pour yow la.
Ah sëñ Cheikh, ma gis ñu bëri ñoo xam dañuy ñëw naan la jënd, da ngay jënd nag, da ngay jënd xar, da ngay jënd bëy. Loolu daal du dëgg.
Waa day am, waaye ku ne ak ni ngay liggéey incha Allah. Man de wax dëgg Yàlla du ma ne amut. Waaye xaw ma ko te du ma ko def.
Dëgg la.
Am na yeneen façon liggéey nag yoo xam ne xëy na mën naa laaj gàtt. Wala mu laaj nangam boo xam ne da nga ko war a indi. Te man sama indi nangam bi da ngay taxaw ma rendi ko ngay gis.
Dëgg la.
Def ci li nga def, li nga ciy def ngay gis. Sar yàpp ba wala neexee nga jël yóbbu, boo nee ma sarxel ma sarxel la. Waaye jëndal nangam indi ma. Nga jënd indi ma yeew. Man xaw ma loolu. Man Cheikh du ma liggéey wax dëgg Yàlla.
Am na sama benn xarit boo xamante ne mi ngi koy wax ci benn émission muy 5 tonnes. Moom dafa dem, sëriñ bi ne ko dafa doon def làmb, sëriñ bi ne ko da ngay jënd ñetti basang. Neen bi mu da bi ñu ko daanee moom ba mu ñëw si kër sëriñ bi, dafa fekk sëriñ bi lal benn basang.
Waaw, mooy loolu. Xam nga des fois nga dem ci benn mara nga fekk mu am gétt. Ah, nga ñëw mën la indi ma sarax nangam. Di nga indi xar, di nga indi béy, di nga indi ñaari béy, di nga indi ñetti béy. Nga dem indi ñaari béy wala ñetti béy indi. Boo ñëwee ma la yeewal ma fee, nga yeew ko ma indi 100 000, nga yëkkat 100 000 jox ko. Nga yëkkat la mu yëkkat jox la nga dem. Mu jël bëy wala xar yóbbu ci géttam di sàmmi. Ba léegi boo ñëwee da nga ñëw fekk xar yi mu suur lool, boo bëggee tamit sax mu jaale ji.
Ndeysaan, loolu métti na, doy na waar.
Ah, àdduna dafa day waar de.
Doy na waar.
Lu nekk ci nag.
Mu mel ne tamit rab dafa am loo xamante ni ñu bëri dañu naan rab moo leen téye sëy, rab mooy tax ku ñu àndal mu tas, mooy rab mooy tax ñu am ay problème. Est-ce que loolu wax ju wér la?
Wax ju wér la. Rab mën na tee doomu aadama sëy. Waaye nag mën nga ne jàpp ne rab la, fekk rab nga ne faru jinne. Mën na nekk rab, mën na nekk jinne. Mën na nekk tamit nga lekk alalu góor mu dëj la. Ndax am na góor ñoo xam ba lekk seen alal ba nga yaakaar ne da nga leen nax dem sa yoon. Dañ lay dëj boo xam ne góor gu la waxaale bàyyi. Ndax am na yoo xam ne dañ koy jël ci sa takkandeer. Woote ko ak takkandeer ron. Dem ci suufu weel. Suuf si fi weel di gas di génne. Buñ ko boolee sa takkandeer liggéey liñ ci liggéey ak takkandeer ron. Buñ ca liggéeyee pare, wax dëgg Yàlla ba si di góor gu ñëw bëgg laa ñaan si. Di dox ngoro. Fu mu demee seetlu ñu ne ko kooku ku repp la wala boo ko takkee faatu.
Dëgg, mais loolu faaw nga tooñ pour ñu mën la ko def.
Ah waaw, ndax damaa yaakaar nit mu xanaa kenn amul xol bu demee ni ki rombante nit ci mbedd di ko liggéey te doo deful dara, yaakaar naa ko xanaa yéefar sax amul xol boobu. Donc yaakaar naa ko waaw.
Tey jii nii ki nga xamante ne rab da koo teree sëy, est-ce que moom tey bu ñëwoon jàkkaarloog yow loolu di nga ko ci mën a dimbali?
Kooku bàyyi si di yaakaar naa site bii nga xam ne ci laay waxee. Ku ci dugg di nga ca gis ay témoins yu bëree bëree bëri. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xëy na jàmbat nañ ma ay yooni yooni yoon. Yaakaar naa li ma ci gën a bëri ay client Dakar la ak Njàmbur. Louga tey boo fa demoon am pagay ñoo xam ne wax dëgg Yàlla suñu borom dogal na seen mbir yooyu ci côté néegu sëy. Seen mbir fii la saafara ba ñu am borom kër.
Macha Allah.
Mais du suñu jàmbaar, lépp ci loxo suñu borom bi la rek. Ndax Yàllaa ko namoon ne fii lay sottee. Kon du suñu jàmbaar, lépp ndimbalu suñu borom la rek. Waaw.
Phénomène rab bi nga xamante ne tey dafa xew ba bépp sëriñ bu jug ne dafay faj rab, dafay faj lii, da ngeen di bëy bu ñuul, da ngeen di bëy bu weex, nangam sangam. Est-ce que rab, sëñ Cheikh, dind ko ci doomu aadama yomb na?
Baye Sidi, lépp loo mën jafewul, waaye loo mënul rek jafe na.
Dëgg la.
Ndax dañ naan garab bu fajee loo ko jënd seerut.
Dëgg la.
Bu fajul nag boo ko jëndee ñaar dërëm sax seer, ndax temps bi nga ci perte rek seer na.
Seer na, dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla, nit danaa toog di faj rab fekk moom may toog di faj rab, rab da koo jàpp. Nit danaa toog di faj rab te moom may toog di faj rab, rab da koo téye. Mooy day faj rab. Kon kooku yaakaar naa bu la ñëwee fajal rab da ngay sonal sa bopp rek. Da ngay sonn mu sonn.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu sotti.
Tey jii nii am na si ñoo xamante ni nee nañ rab moo tax seen liggéey yàqu, lépp lu ñu engagé du sotti, nangam sangam. Loolu tamit rab dina ko def.
Rab dina ko def ba si de, waaye des fois yu bari boo ci dugg, nit da nga ko seetlu soo koy dugg ci yenn yi.
Dëgg la.
Ndax mën nga jàpp ne rab la, fekk liggéey la. Cat mën na ko def, yaram bu tilim mën na ko def.
Dëgg la.
Waaye ñu bari nag aussi dañuy jël seen lépp rek jiñ ko rab. Lu yàqul rab ma yàqal.
Dëgg la.
Rab du ñëpp la jàpp.
Rab ak jinne, kan moo si gën a bon ci yàq, wala ñoom ñaar, ak la moo seen différence?
Waaw. Maanaam feebar la rek. Liñ naan bu ban feebar gën a metti, damaan la bi la dal.
Dëgg la.
Feebar boo nee bu gën a metti, bi la dal moo gën a metti.
Dëgg la.
Moom bu la rab jàppee, da ngay jàpp ne rab rek moo mën a sonal doomu aadama. Bu la jinne jàppee, nga jàpp ne jinne rek moo mën a sonal doomu aadama. Kon kenn ku nekk la la jàpp rek moo metti ci yow.
Dëgg la. Ki am faru jinne, comme ni ñu koy waxee, wala jëkkëru jinne, est-ce que loolu noonu jafe na pour dindi?
Waaw. Mooy li ma la wax léegi rek. Lu waay man jafewut. Waaye bàyyi si di kuy faj loo mënut, ay at du wër. Waaye li nga mën jërul dem di ñëwaat.
Dëgg la.
Képp ku ma sa ñëw fii, ci fi may wax yaakaar ñëpp dañ ma dégg. Képp ku ma sa ñëw fii, li la tax a ñëw, nga ñëw ma jox la garab ni la pour nangam la, nga dem gis résultat, dugal fii nga wax. Numéro téléphone ñaa ngi fii. Man amul may laq-laqal.
Dëgg la, loolu wér na, loolu yàgg nga ko wax.
Waaw.
Sëñ Cheikh, tey dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy mbirum liggéey. Bëri na si àdduna bi ñoo xamante ni dañ ne dañ leen a liggéey. Est-ce que liggéey nit, foofu laay njëkk, est-ce que liggéey nit yomb na, sëñ Cheikh?
Waaw, ba tey yomb gi mooy mën gi rek. Ndax am na ñoo xam ne neexuñoo jàpp. Mais am na ñoo xam ne daanaka jàpp ginaar moo gën a yomb, moo jàpp la moo gën a yomb jàpp ginaar. Waaye nag lépp ci kaw na dajeeg ak ka ko man. Ndax boo mënee mbir kat, da ngay ubbi bunt bi rek jàpp jël li nga soxla.
Dëgg la.
Mais bu dee mënoo ko nag, da nga la am ba suba. Da nga dem ci mën la kaay ma takkal nangam. Nga mu fas fukki fas jox la. Benn ci am njëriñ. Parce que mënu ko.
Dëgg la.
Mais bu dee mën la muy def benn takk benn fas bu ko fasee jox la nga gis résultat.
Dëgg la.
Kon takk na takk wala liggéey lu mën doon, na fekk nga xam ko. Dindi bi it ba Sidi man du ma ci bàkku. Ndax nit ñaa ngi ñëw fii. Te nee naa sama xam bi képp ku ñu takk ba sa yaram diis ba mënoo dox, wala booy dox di ñaq, wala booy dox sa yaram di furi, Baye Sidi amul dem ba suba. Boo ñëwee fi nga sangoo saa nga lay tàggatoo ak yow bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Amul dem ba suba.
Dëgg la.
Képp ko xam ne nga fay ñëw ne dañ maa liggéey, nga ñëw ba fii nga sangu ba pare génn, ñëwaat génn ci ëtt bi te saafara wut, bu la neexee dugal ci bi nga wax.
Parce que dama toog léegi, li may damay seede lool, ki ma toogal léegi daf ne ma bi mu sangoo pare dafa yaram bi dafa féex sedd guy.
Waaw, xam nga loolu man maa dul bëgg sax, comme ci télé lañ nekk, da ngay jàkkaarloo ku nekk, vidéo bi di dem fu nekk, te am na ñoo xam ne danañ jóg ñëw ci yow bëgg a saafara seen mbir te duñ bëgg fës.
Dëgg la.
Moo tax dama bëgg samay vidéo ay di jël nit image nit di ko ci dugal.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne boo nee kaay kaay témoin duñ sañ a bañ.
Dëgg la.
Ndax dañ la ko ruse.
Dëgg la.
Waaye nag sutura dafa baax ci doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag wax dëgg Yàlla ku fi dugg daal ba sama si borom. Ah, la ñuy wax yaa koy wax, du maa koy wax.
Ah, sama benn caméraman bi de nee na ma wax dëgg Yàlla moom affaire am baax na moom instant yi.
Kon jeex na.
Sëñ Cheikh, waxtu bi moo ñuy bëgg a def, mais dafa am benn mbir moo xamante ni bëgg naa ñu wax ci même bu dee 5 minute.
Bisimilah.
Muy mbir moo xamante ni ci góor lay dal, muy mbirum ngóora.
Waaw.
Mu mel ni feebar boobu léegi dafa mel ni dafa late.
Torop.
Góor goo gis, ñaar goo gis, kenn ki dal na ko. Loolu la mooy waral loolu?
Mais bari na ñoo xam ne seen feebaru sëy, lu ci bari hémorroïde da koy def ci nit. Mën na nekk sa biir, nga jàpp newul ci yow.
Dëgg la.
Parce que génnut. Boobu mu ngi lakk sa biir lu baree baree bari. Te hémorroïde dafa ñàkk, dafa bari ay doy waar, dafa bari ay man leen dafa ñàkk kersa.
Dëgg la.
Dafa lay sonal foo ko foogee wut.
Dëgg la.
Te côté wàllu ngóora, Baye Sidi daara jaa ngi nii. Li may wax amul demal bu ginnaaw suba. Képp koo xam ne daf laa dab, muy wàllu tële, bu fekkee hémorroïde moo ko def, buñ la fajee hémorroïde ci kàttanu Yàlla, balaa hémorroïde bay wër moom boo commencé jëfandikoo ci kàttanu suñu borom, commencé ni nga ko bëgg, incha allah.
Waaw. Macha Allah.
Bu fekkee da ngaa tële te amoo hémorroïde, Ci kàttanu sama borom am na secret yoo xam ne ci kàttanu sama borom boo fi ñëwee da ngay ñëw tey, bés bi nga ñëw bala bés bi nga fi ñëwoon balaa bés bi dellusi noo daan def benn di nga def ñaaram.
Macha Allah.
Sama borom am na ko te mën na ko te joxe na ko fi. Lépp ñu koy sant waat Yàlla suñu borom bi.
Mais yow sëñ Cheikh, tey est-ce que feer boobu nekkul lu la jaaxal fii Sénégal tey, lu tax jeunes yëpp, parce que bu njëkk ba tële nga naan dem ba yenn âge yi doog ko am, mais léegi nga gis xale yu ndaw ñoo ko am, lan mooy waral loolu?
Waaw Baye Sidi, bu njëkk nag wax dëgg Yàlla bu bëggee dëgg-dëgg, ah daa nga dund ba sax sikkim doo gis silipu jigéen.
Dëgg la.
Baye Sidi, léegi nag góor ñaa ngi daanaka góor gone gone gën a ndaw du fande jigéen.
Ndeysaan, dëgg la.
Te ak mooy Yàlla. Baye Sidi, am na ñu koy def waaye doy na war. Galaaj sax boo ko dëkk di sangoo, dëkk di mooy Yàlla, Baye Sidi, da nga fen loo sëriñ. Ndax galaaj yi nangu mooy bariwut.
Dëgg la.
Du ma ne amut nag, waaye bari na galaaj yu bari Baye Sidi boo ko loo ko mënti jëfandikoo boo moyee suñu borom rek, rawat na ci néegu sëy taq sobe.
Ndeysaan.
War nga. War nga.
Dëgg la.
Te góor bi sëy ak soxnaam mën na koy yokk, waaye góor bi nga xam ne day sëy ak soxnaam ba pare bàyyi soxnaam dem di sëy ak benn jigéen, Baye Sidi, waxuma la bàkkaar ba ca nekk, mais li ngay yàq sa yaram kenn xamul nu mu toll.
Doy na waar.
Nga bàyyi soxna si biir néeg dem sëy ak beneen jigéen, Baye Sidi, loolu muy yàq ci organe doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Foo bàyyee soxna sa biir kër dem di sëy ak beneen jigéen te sëy, parce que da ngay sant da ngay am leneen loo xam ne secret la ñu bari xamuñu ko. Soo bàyyee soxna sa biir kër dem sëy ak beneen jigéen, puissance ba ngay yor ci bi ngay sëy foofu doo ko sentir mukk ba ngay nekk sa néegu sëy.
Déedéet, déedéet.
Ba ngay mooy ci àll ba ci ngay ëpp kattan fuuf, na la wër ne boobu sa ñu ngi yàqu te bàyyiwoo ko xel.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom bëgg naa ñu bari di ko bàyyi xel. Góor su bëggee faju, bëgg am kattanam téye ko, na moytu ak moy. Boo amee soxna ñemel si soxna, soo bëggee takk benn soxna dem takk benn soxna. Te ngay faju boo dégg ñaan faju góor dafay nandulu. Góor war nga foo toogee 2 weer nga nandulu, mu raxas sa biir, lépp ci nekk mu génn, nga nekkaat.
Solo.
Waaye bëgg di sëy foo toll di fo te bëgg da ngay am da ngay téye sa kattan tout le temps, mënul ne Baye Sidi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais ñu bëri dama gis ñu koy jiiñ mbirum lekk yeeg ay dem yu demee noonu, est-ce que loolu tamit loolu dëgg mën na ko joxe?
Ah, du ma ne amul de, waaye man de Seex lépp lay lekk. Man mii wax dëgg Yàlla lépp lay lekk de. Aw ma daal lu ma daal lu may lan daal lay bañ a lekk. Boolu kese daal lay bañ.
Dëgg la.
Boolu kese rek lay bañ, waaye la ma tegal daal ci te cin nanga koo togg, Seex dina ko lekk.
Waaw. Macha Allah.
Loo xam ne dagan na dinaa ko lekk, waaye nag ay boo lekkee tële, boo lekkee tële, du ma ne amul nag, waaye man gëmuma ko. Dëgg Yàlla man gëmuma ko de.
Baax na. Léegi sëñ Cheikh, ki nga xamante ni moom dafa nekk bitim réew tey, nga xamante ni moom dafa tële bëgg a faju, est-ce que am na possibilité pour mën a faju?
Baye Sidi, ma wax la yu bare bare foofu ko de boog. Ki ne bitim réew bëgg a faju am na possibilité pour faju, parce que GP yaa ngi dem te tout le temps nee na am na bagage ci biir yi ma war a yóbbante.
Dëgg la.
Bu dee ki ne ci bitim réew bëgg a faju, moo xam da ngaa tële, moo xam da ngaa hémorroïde, moo xam rab da laa jàpp, yëpp nañu ko saafara fi ci kàttanu suñu borom. Bu fekkee ko ne bitim réew ne sax ci kaso bi, Baye Sidi, fii laay toll Sénégal di ko génne ci kàttanu sama borom. Sama borom may nañu ko. Ku wet li may wax nag, dugal Torino nga laaj kan mooy Cheikh boobu, Torino wala Suisse, soo fa duggee tey nga laaj kan mooy Cheikh boobu, yaakaar naa duñ ko lam-laamee.
Ndeysaan.
Bu fekkee yaa ngi bitim réew, bu ma neexee fii laay toog it envoyé la ne la bindal nangam, nga bind lii, man la def ko nii, nga jël ko ci ndox la jël ko def ko ci ndox naan ba mu laal sa gémmiñ, ba mu laal say bëñ, bu soobee si borom caabi dootu la féete ginnaaw.
Macha Allah.
Man la envoyé la xaatim ne la lii nañ la ko bindal sa digg ginnaaw, nga fexe am ku la ko bindal mu jàpp ba sell, nga jàpp ba sell mu bind ko sa digg ginnaaw. Bàyyi si ba keroog ngay dee kenn du dégg nañ koy bañ.
Macha Allah.
Donc sama borom may na ko te maa ngi fi dem ma fenn.
Incha Allah, xam naa ne loolu moom lu yaatu la, dinañ jëlaat ci beneen vidéo incha Allah waxtaan ci lu yaatu, parce que bitim réew moom loolu dana leen sonal lool.
Dama di kaw kaw rek moo tax, xam nga ba dee kaw kaw daanaka dooy faral di fës lu bari.
Dëgg la, dëgg.
Lii nag du sax samay xëy na lu may faral di génn di wax.
Ndeysaan, dëgg.
Man sama ruq bi laa nekk rek, ku am sa yitte ñëw fi wala ñu boole laak mën nga ñëw fi, ah boo demee da ngay indi keneen.
Incha Allah, noonu la de, dëgg la.
Loolu sama borom dogal na ko.
Waaw.
Waaye nag lépp rek ñu xam ne lu ci man ci suñu borom bu tedd bi la. Ab sagaru jaam rek la.
Dëgg la.
Boo xam ne mënuma dara, xaw ma dara, lépp dama ñaan ci Yàlla.
Macha Allah.
Lépp lu ma def mu barkeel, sama borom moo ngi koy barkeel. Waaye nekkul sama jàmbaar. Waaye nag yow it maa ngi lay ziara, di la sant, la ñaan yokkute foo toll.
Amiin, amiin.
Yàlla sama borom yokk la, guddal fan yi, wéral cër yi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Di nuyu mboolem téléspectateurs yi. Wax dëgg Yàlla des fois rek maa ngi jégalu ci ñi nga xam ne des fois dañ may woo duñ ma jot, ndax sooy woote fekk ma jàpp rek mën naa ñàkk wuyu appel boobu.
Dëgg la.
Du ñàkk kersa, waaye ku ma fekk sa appel sama téléphone dinaa la woo.
Incha Allah.
Su dee ma sama envoyé audio it, bu sama loxo feexee dinaa ko lire, dinaa la tontu.
Incha Allah.
Aw ma intermédiaire, aw may Boo wootee xaaral kee jot la pare naa la xaaral suñ bi daa jàpp. Man aw ma loolu. Xaw ma ko sax. Sama garab it du jaar ci kenn. Sama loxo bi laa koy joxe. Xanaa nga yónnee ko, ma jox ko ki nga ko yónnee. Waaye bàyyi am naa garab yu nekk dëkk sangam ci diw sangam, boo dee ma jox la. Man dama ko liggéey kenn, xaw ma ko, xaw ma ko.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Sidi, ñu ngi am ci yow mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf.